Dafa am ñoo xam ne ay kilifa nan. Yow booy Wëlis Mbay, fils à papa, dina la rukk ba nga nooy népp, di nga yam bu ñu fontoo. Man mii di wax ak yow, maay maam Cheikh Seck ci Baye Fall takk jóge. Xam naa sa nday Ayda Mbaay ca Mbuur, ki doonoon jëkkëram muy Lat Mbaay di tëgg tama ji doon ko bokkal Con Seck ndam si Yàlla si. Sa nday Ayda Mbaay, fa muy jaayee ak fa muy liggéeyee, fa muy wàcc place di jaay, xam naa ko. Sa nday ku baax la, ku nangoo liggéey la, soxna su am jom la. Bu xëyee day dem lali jaay ca place ba di jaay tubaab bi, antiquaire la, ku baax la. Bi ma mujjee gis ak moom sax, may na ma benn kii bant bu mag. Sa yaay xam na ma bu baax, bu ma gisee daf may daw songu ma. Yow booy Walis Mbay laay wax, xawma Pawlish, xawma noo tudd. Bu ñu fontoo lan la wax, xam nga lan la wax? Daanoo bëgg nga am yar, am teggin, sa dof dof lu gi, sa xamadi xamadi luy nga teg ko fële. Faat Lawbe du sa moroom, am na doom yu la mag fopp, ëpp la doole. Sa yëfi golo golo yi yaa ngi ñëw ni da nga yàq aar bi, da nga yàq kii, waaye yow sa bopp nga yàq di yàqal di dof dof lu wéroo nag. Da nga am ay rab, da nga am ay rab, ñu war laa ndëppal te ndëppalun la. Nga nekk fi di dof doflu, ànd ak ay dof nag, ay dof di la déglu. Plateau yi ñi lay woog ñëpp, ñi lay teg, yéen ñëpp wéroo leen. Ba pare ku fi génn wax fi waxu nit, ngeen ni dafa dof. Yéen plateau yi lay jël yow di la teg, yaa ak ñoom yéen a yam, wéroo leen. Yéen ci boppam wéroo leen. Dañ leen a war a ndëppal yéen ñëpp. Te ki leen di ndëppal nag mooy fils à papa maam Cheikh Ibrahima Fall. Dinañ leen rukk ba ngeen yem yéen ñëpp. Sénégal dañuy am yar par force, par la force, ak teggin par force, par la force. Ndax kan? Ndax Ahmadou. Bu leen ñu fontoo, ambassadeur yaa ngi fi, soldat yaa ngi fi, takk der yaa ngi fi, gaa yu dee yaa ngi fi. Booy Pawlish Mbaye, dañoo bëgg nga lem sa comédien yi, nga xam fi muy yem, nga bàyyi tooñ bi ak réewande gi ak xamade gi. Fatou Lawbe du sa moroom. Fatou Lawbe kilifa la,